Bëgg ginnaaw màggal gi jub si na, léeg-léeg ñu dugg si ci bunt bi nga xam ne mooy buntu fañ tolloon rek ci al Cheikhul Xadim wal Istimar, Cheikhul Xadim wal Istimar. Bu bi ñëwaatee itam ñu demaat ci buntu ba nekkoon, insha allahu taala. Bu ko defee, Cheikhul Xadim wal Istimar muy sëriñ bi istimaarul faransi watanana gaaziyan wajtaaxa aqaalimahu muctadiyan ala al abriya muntahikan lil xurumaati fatikan lil muqaawimina batishan bil mudaafiina saaxiban waraahu al irsaliyat al katolikiya mubayitan alqadaa ala al islam. Xiina idin habba majmuucu shacbi senegali bi mulukihi al ashraaf wa shuyuuxihi al mujahidina wa abnaihi al ubaat li muqaawamatihi bistimaata. Gàttal gi mooy liste colonialiste yi, muy tubaab yi, bi nga xamee ne dogu nañ ci occupé sunu réew mi. Loolu tooñ la koo xam ni kenn mësu koo dégg ci àdduna. Mooy tubaab yi dafa am jamono yoo xam ne ñoo seddoo àdduna bi, dégg nga, France jël ay réew, Italie misaal jël am réew, Anglais yi Angleterre jël ay réew, dégg nga, ak ñan Espagne jël ay réew, noonu lañ ko def. Waaw, loolu ak tooñ gi mënu koo gën a ëpp moom. Te tubaab fee, tubaab yi nee ngeen gis seen réew yi baaxee ko, suñ réew yi rek dañoo tibb di fi nekkoon dem defare ko foofu. Moo tax it gis nga xale yi léegi ñoom ñëpp dem wutiwaat foofa ngir ginnaaw foofa ñoom suñ fii lañ jël, ñoom xale yi de seen yitte mooy delluwaat foofa jëliwaat lañ fi jëloon. Waaye tubaab yi ñoom moom dañoo seddoo àdduna bi. Bu ko dee Sénégal nag, Yàlla dogal, Yàlla na toonu tubaab yi gën a yées moom ci tubaab yi muy France. Tubaabu France, français mooy tubaab bi yées ci tubaab yi, ndax masalan lu mel ne anglais yi ñoom ñañ colonisé woon bàyyi nañ leen ak seen diine, masalan bàyyi leen seen diine, bàyyi leen seen pas-pas, bàyyi leen seen culture. Ñoom nag ñi ñu colonisé dañuy indaale seen culture boole ci. Moo di sëñ bi wax ne saaxiban waraahul irsaliyaatil catholique, mooy bu ñuy dem mission catholique yi dañuy àndaale ñoom. Nga xam ne fi ne réew mi ba ñu fi duggee rek lañ tàmbalee indi mission catholique. Bu njëkk école yi njëkk a taxawal fii ay labbe ñoo ci jàngale, ay labbe nga xam ne ñoom ñoo ci doon jàngale. Ginnaaw bi lañ ko soppi. Boo seetloo même suñ mag bi biñ koy génne, boo seetloo léeg-léeg labbe yi lañu woo wax ak ñoom, fañ ko yóbbu woon ca Mayomba foofe, gis nga fi ne ca mission catholique ba lañ ko yóbbu teg ko ci wet. Bu dee yeneen dëkk yi sax mën naa mu nekk ak soldat si ak yu demee noonu, waaye sëñ bi ba mu nekkee Mayomba foofu ci mission catholique ba, mooy mission catholique ba fañ baase foofu lañ ko yóbbu. Kon ñoom tubaab yi loolu moo kii. Tubaab yi nag yàgg nañoo ñëw Sénégal, loolu la ñuy tàmbalee tey rek, ndax ci fukkeeli xarnu ak juróom, fukkeeli xarnu ak juróom mooy 15e siècle, fukkeelu xarnu ak juróom, dégg nga, mooy ay 1500 année, atum 1500, 1500, ci gàddaay, ci feeñu Seyduna Isa alayhi salaam, mooy miladiya, ci la ñi ñuy wax waa Portugal, tubaab bi Portugal, portugais yi ñoom ñoo fi njëkk a ñëw. Ci at moom lañu fi njëkk a ñëw, mooy atum 1500, mooy fukkeelu xarnu ak juróom, ci lañ fi njëkk a ñëw. Portugal yi ñoo fi njëkk a ñëw fi Sénégal. Ba ñëwee nag jaay ak jënd lañ daa def, waaye booba adduna bi ayeguñu woon jaayum jaam. Boobu dañ fi daa jënd ay jaam di yóbbu, waaw, dañ daa jënd ay jaam di yóbbu. Bu njëkk léegi rek la boo gisee fi gone yi ñu leen daa naxe, naar yaa ngi ñëw, naar yaa ngi ñëw, mooy boo ma saa génn bi ab xale daa génn rek naar yi këf ko. Naar yi nga gis ñu jóge Mauritanie, am na ñoo xam dañ daa yóbbu foofu ca Mauritanie def la jaam, waaye ni naar yi daa këfe noonu la ñeneen ñi daa këfe itam, di këf di jaay, buñ la këfee dañ lay jaay. Am na sama waajur boo xam ni doomi sëñ Cheikh Fatou Fall, damay mën wax tur bi ndax ginnaaw waxtaan yi léegi fu ne dañ ko yóbbu.
Waaye mi ngi nettali nee na bi mu de biñ ko yóbboo Kokki te mu jóge fa, nga xam ne ba bëgg dafa dem mbir mu metti, xam naa mu jóge fa daw. Nee na bi mu génnee rek dëkk bi mu njëkk a fanaan, nee na ba mu xëyee di génn di war a dem Njaañ, Yàlla dogal nee na muy dox rek, nee na jekke gis naar yi, ay naar ci àll bi, nee na ñu topp ko, nee ñu topp ko di ko dàq, nee na mu daw xel yoo xam ne te buñ ko jàppoon nañ ko yóbbu jaay ko, dañ ko yóbbu jaay ko. Dina am na doomi Mamadou Anta Sali yaakaar naa joo xam ne xaw ma góor la xaw ma jigéen joo xam ni ba léegi boo demee Njaañ dañ la koy wax fi ne ci ñi jàppoon la bokk, nga ne fi ne naar yee ko jàpp, da nga daa génn rek ñu jàpp la. Léegi nag tubaab yi nag bi ñu fi njëkkee ñëw loolu lañ la doon def, mooy commerce. Dañuy ñëw seeni marchandise ñu indi ko di jaay fii ak di jëlee fii yenn di jaay foofu Europe, ak di jël ci jaam yi di jaay foofu. Bu ko defee ginnaaw fukkeelu xarnu ba ak juróom ci la fi français yi tàmbalee ñëw. Ñoom it bi ñëwee liñ doon njëkkoon di def mooy di jël ay marchandise di yóbbu Europe, waaye loolu diir bu néew lañ ko def, maanaam njaay mi njënd mi xaw a sooxe. Bi mu sooxee nag, ndax booba dafa am ci France lu ñu tuddee xeexu téeméeri at yi, maanaam ay at yoo xam ne ay téeméer téeméeri at yoo xam ne ci xeex rek lañ ne ca Europe. Europe gépp nga ay xeex dafa bari woon. Xeex yu bari yooyu nag moo gàllankooroon ñoom seen dikk fii ak seen njaay mi ngeen. Dégg nga français yi nag wax moo tax ba bañ fi jógee nga xam ne boobu ko njëkkoon nañ fi ñëw delluwaat, bañ demee nga xam ne tey ci atu ay année 1437 ba 1453 ci la xeex yooyu amoon. Yooyu moo gàllankoor ñoom seenu dëkk. Ginnaaw bi ci la waa Hollande yi ak anglais yi tàmbalee ñëw. Dégg nga ci atum 1626 wax nañ ne nga xam ne boo fekk na xeex yooyu jàll, ci la nag français yi ñoom it tàmbalee dikkaat. Ba ñëwee Ndar la njëkk a ñëw, ñoom sax ñoo ko tuddee Saint-Louis. Saint-Louis ñun Ndar lañ xam, wala fi ñoom Ndar lañuy wax, ñoom Saint-Louis lañ ko tuddee. Dégg nga Saint-Louis bi ñëwee ñu wàcc fa, fekk booba Dakar moom Hollandais yi ñoom ñoo fa ne, ñoo yilifoon fi ñuy wax Gorée. Gorée tey ñoom ñoo ko yilifoon, foofu lañ daa jaarale jaam yi di ko yóbbu Amérique. Kuñ mës a jënd boobu xam nga ay avion ak yooyu bëriwutoon. Lan moo amoon mooy ay gaal, gaal yi ci lañ daa jox jaarale lépp. Gaal yi nag ci géej gi la daa dox. Ñëwee ba indi ko ba Gorée, foofu lañ leen di jaarale yóbbu Amérique. Dégg nga teewul boobu anglais yi itam ñoom ñoo yilifoon fi ñuy wax Gambie. Gambie ba léegi sax anglais yi xam nga ñoom lakk moo fa ne, anglais yi ñoo leen colonisation. France nag mën na ne ci atum 1678 ci la gën a nag dugg ci réew mi, ci la gën a yilif réew mi. Waaye bi mu ñëwee itam taxul mbir mi jàpp na ci moom, buur yi mu fekk dañ doon xeex ak ñoom, ñoom xeex ak ñoom, waaw, daal di xeex bu metti. France duggul rek mbir mi yomb ci moom, déedéet. Mag ñi fi fekkoon ñu ay buur ak ña ñi yilifoon ñëpp dañoo taxawoon seen kanam. Waaye France dañoo yow, ñoom dañoo bari ay pexe. Mën nañ ne itam maanaam ci loolu lañ ne maanaam mbir ya yombul ci ñoom ba atum 1855 ci ki ñuy wax Faidherbe moom nga xam ne moom lañ tuddee monument boobu ci Ndar. Ci jamonoom nag ci lañ gën a nag yilif réew mi, waaw, ci lañ gën a yilif réew mi. Mën nañ ne daanaka ba bi Lat Joor faatoo nag yaakaar naa 1866 ci lañ yilif réew mi. Lat Joor mooy ki mujj xeex ak ñoom daanaka. Ñoom nag lu ne def nañ ko fi ci mbon français. Moo tax sëñ bi wax ne ñoom français yi biñ ñëwee dañ doon xeex si, ndax xeex si rek lay moo leen fi indi woon. Moom la sëñ bi wax, xeex si rek moo leen indi woon, doon xotti war may waa réew mi, ñi fi doon bañ ñu rey leen, te reyin wu ne def nañ ko. Dégg naa sëñ Béykat Si mi nga xam day dem archive yi da ci gëstu, Di wax ne am na ñoo xam ne dañ leen daal comme ni ñu def sëñ bi rek, nga xam ne dañ daa dugal ci gaal di dem ak ñoom, bu ñëwee ba ci digg géej gi ñu takk leen, takk ay buum ak i doj ba dëgër, ñu borxal leen ci géej gi. Def nañ ko ñu bari. Waaw, am na ñoo xam ne dañ leen daa dajale ko, rawatina ñi àndoon ak Cheikh Omar Fouti yu masalan ak Maba Jaxu ak yu demee noonu, ñooñu tukulóor yooyu, am na ñoo xam ne dañ leen dajale takk leen bañ kii, ñu dugal leen ci pax, taal pax ñu nekk fa yuuxoo ko fii nii ba set bi. Waaw, am na ñoo xam ne lu mel ne tey ñi dëkk ku mel ne sëriñ si dëkkoon Njàmbur noonu nga xam ne wax naa ko fi, yaakaar naa am na jamono waa ji bu leen wooye fii ci Louga du leen a gasalum pax, ñoom ñëpp suul leen ñuy xoole, leen takk ba kii ay sëriñ de boobu, waaw, takk leen boobu suul leen ñuy xoole ñoom ñëpp. Waaw, ñooñu ànd doon seeni bëkk nekk dañuy wax dem leen ñibbi rek, ñu ñibbi ñu gasam pax bu ñu xool ñu suul leen. Maanaam tubaab yi lu ne def nañ, ndax boobu amutoon ay loi, amul kuy bañ. Waaw, moo tax lu ne def nañ ko ci réew mi ci ngor ak ci lu doy waar. Moo tax ñoom tubaab moom boo gisee borom daal moo tax dafa mos a bañ ab tubaab, moom tubaab wax ci woon daa Sëñ Musaa nee na moo bañ tubaab mbaa ceddo mbaa te yéefar, bëggul ko daa prononcé mbaa ko séefar ay di prononcé wax ni yooyu sax neex ko, ndax seenu mbon la xamoon. Teewul nag am na ñoo xam ne dañoo jaay seen ngor àndoon ak tubaab yi. Tubaab yi itam dañoo yeewu, ñoom biñ ñëwee dafa am luñ tëral, ñoo xam ni réew mi buñ ñëwee indi ñeneen ñu jiite waa réew mi, loolu waa réew mi duñ ko nangu. Ñu fexe ba doomi buur yi moom dañ leen rey, seeni doom nag lañ jël def leen ay chef de canton, nga xam ne tey ñoom ñoo jiite lépp, waaye ñii ñooy nekk seen suuf di doxal. Waaw, ne ñoom niñ ko doxale woon day am lu ñuy wax alxaakimul am, mooy gouverneur général boo xam ni moo jiite mboolem AOF, lu ñuy wax AOF mooy Afrique occidentale français, te moom réew yu bari la woon, mooy Sénégal gi ak Mali ak Mauritanie ak Guinée Bissau, Côte d'Ivoire ak Burkina Faso, Bénin ak yooyu yëpp ci loolu la woon. Loolu nag benn gouverneur moo ko daa jiite. Gouverneur boobu nag moom réew mu ne ci réew yooyu dara am ko fa nekkal, ku ñuy wax masalan Sénégal dafa am lu ñuy wax gouverneur du Sénégal, xaakimu Sénégal. Bu ko defee biir Sénégal nag gox bu ne région yi Jolof ak nangam nangam xaadim ay coow la, gox bu ne day am keneen ku ñu falaat koo xam ni moom la tudde qaidul wilaya, mooy commandant du cercle lañ ko. Léegi nag masalan Louga bu fi falee benn commandant du cercle, dafa am ci biir Louga nag xam nga ay gox yu bari bari, masalan commandant cercle bi moom Louga lay jiite yëpp, waaye biir Louga ay Darou Mouhty, Kébémer ak nangam nangam foofu noonu faw mu amaat gox bu ne am ñu ko jiite. Ñooñee nag doomi buur yi lañ fa daa fal, doomi buur yi nga xam ne tey ñoom dañoo yëwut, waaye ñoom tubaab bi ñoo rey seen baay, kenn ku ne ñoo rey sa baay ba war a fal la fa. Masalan dañuy gis ku mel ne Mbaaxaan Jóob, Mbaaxaan Jóob doomi Lat Joor la, tubaab bi moom dañ ko jiitaloon mu nekkoon chef de canton, te teewul baayam tubaab yee ko rey. Gis nga ku mel ne Buuna Alburi Njaay, moom it dégg nga doomi Alburi Njaay la mi ñu xam, Alburi men maanaam buur la woon, moom it tubaab yee ko sàkkal pexe, ñoo ñëpp tubaab yee leen sàkkal pexe. Am na ko ndax Yoro Jaw, moom it baayam buur la woon, Fara Penda Jaw dañ koy wax, moo nekkoon buuru Waalo. Moom gis nga am na kuñ daa wax Ili Manel Fall, moom lañ defoon chef de canton bu Njaareem, moom it baayam buur la woon, Amari Ngoone Fall mooy baayam. Parce que dañoo xool ñoom, te ñoom sax li ñu njëkk a def mooy dañ leen wutal école boo xam ne ci lañ leen jàngale. Te ne école ñi ma wax ni ñoo njëkk a jaar ci école de li ñu tuddee de école des fils de chef, yaakaar naa lañ ko tuddee, maanaam doomi kilifa yi ñoom lañ fa daa ñoo fa daa jàng. Ñoom ñëpp buur yooyu seeni doom lañ fa yóbbu jàngal leen bañ dégg tubaab, dib tubaab bu ñuul daanaka rek, nga xam ne ñoom lu tubaab yi bëgg ñu nekkal leen ci.
Bu ko defee nag, bu ñu noppee nag, ñu def leen ay chef de canton ak ay ñoo xam dañ leen traduire yu demee noonu. Kon tubaab yi noonu lañ fexe ba not réew mi. Mooy dañoo fexe dañ ñaari mbir yooyu, mooy dañuy fexe ba li ñuy wax maanaam yow dañ lay jox nga yor gox bi, nizaamul ximaaya lañ ko tuddee, mooy dañ lay jox nga yor gox bi, chef de canton nga fi doon, waaye nag ñooy at soldat chef yëpp ñoom ñoo leen di yëlif. Yow sax dañ lay boole ku lay agent secret nga xam ne yow loo fi defit fi ne dañ koy xam. Ci misaal, boo gisee Jolof am na ko Alburi kii ñu ko wax sax Sàmba Lawbe Pend moo fa nekkoon ci jamono bi ñuy génne sëñ bi. Sàmba Lawbe moom daa ànd ak sëñ bi, am na ñeneen sax jëbbul na sëñ bi, te loolu moo li gën a wóor. Gis nga dénkaane bi ko sëñ bi la, ñu bari nag dañ koy jaxase ci murid yi, waxtaankati murid yi moom bu dee ci histoire sëñ bi liñ ci jaxase kenn xam nu mu toll. Sàmba Lawbe amutoon jafe-jafe ak sëñ bi, moom dëgg la tubaab yee ko tegoon foofu ci Jolof, waaye amutoon jafe-jafe sëñ bi, ndax moom daa mel ne sax wax nañ ne jébbal na sëñ bi, tubaab yi loolu lañ jàpp. Jébbal gi nag mënuma ko firndeel man, waaye maanaam mën naa am daal, ndax sëñ bi dénk na ko, waaye biñ fi jëlee sëñ bi ay weer yu néew lañ ci teg, moom ñu génne ko réew moom tax exilé ko comme niñ def sëñ bi. Sàmba Law moom nag ñoom tubaab yi bokk na ci lañ ko meloon, mooy da leen a jàppale wut ci bi ñuy génne sëñ bi, waaye teewul li ma bëgg a wax rek mooy dañoo wut kuñ tegoon ci wetam, ku ñuy wax fara bindam fara biram loo, mooy Ma Abduloo, ki ñuy wax Ma Abduloo, nga xam ne moom pexe yi génne sëñ bi yëpp moo ko def, waaye moom lañ jël teg ko ci wetam, wetu Sàmba Law bi moom, nga xam ne lu Sàmba Law bi def rek moo tax chef de canton yi bay yoon seen sago. Teewul tubaab bi dañu bari pexe, yemuñ ci loolu, mooy wutal leen école boo xam ne ci lañ leen di jàngale ñoom fils des chefs, mooy doomi buur yooyu, doomi kilifa yi. Ba ci boo seetlu fii nii, ba ci sëñ bi sax bi mu nekkee Njaareem, boo seetloo am na jamono ñu laaj ko ñu tabax fa école fii ci Mbàkke, tabaxoon nañ ko yaakaar na ak ci Njaareem sax école tubaab boo xam ni dañuy wax sëñ bi ne ko dañoo bëgg doomi sëriñ si di fa jànge, doomi sëriñ si. Xam ne boobu ñoom liñ bëggoon mooy bu ñu jiite réew mi ak kilifay réew mi fexe ba seeni doom soppi ko ba te lañ bëggoon sax am nañ ko lu jëpp. Wax ne réew moom lépp tubaab yi soppi nañ ko, fexe nañ ba seen culture moo fi ne, seeni aada moo fi ne, fexe nañ ba seen yitte moo doon jullit nañ ko doon, waaye mbubb mi rek nañ ko tuddoo nii rek, waaye biir gi moom li lislaam di digle yëpp duñ ci def daal. Waaw, loolu moom la ca ëpp moom wax dëgg Yàlla réussi nañ ko ñoom tubaab yi. Waaw, fii nag moom Sëñ Tuubaa nu dimbali rek, waaye bul woon ak moom sax réew mi léegi boo gisee fi ne réew yi nga xam ne amuñu Sëñ Tuubaa, ay Côte d'Ivoire masalan, Côte d'Ivoire ñoom amatuñ sax seen làkk woo sax dafa jóge, seenu col ak yëpp ay tubaab lañ moom yoo xam ne waxatuñ lu may tubaab daanaka léegi. Moo tax tubaab yi ñoom ñu doy waar lañ. Biñ duggee ci réew mi itam ni ko sëñ bi waxee, mag ñi moom taxaw nañ ci seen kanam, ndax bëgguñu woon ku leen yilif ak noteel moom mësuñu ko nangu. Loolu nag du ñëpp, waaye ñi ëppoon solo ci réew mi daal taxaw nañ ci kanam, rawatina nit diine yi. Nit diine yi itam ñi ëppoon solo ci ñoom taxaw nañ ci kanam tubaab bi. Loolu moo sabab suñu tubaab ñu génne ko réew mi. Incha allahu taala loolu danañ ci gën a waxtaan, def ci ay waxtaan yu baree bari incha allah, ndax noo ngi tolloog noo ngi waaja noo ngi maanaam waaja dugg ci jamonoy màggal gi, te bari na yuñ ci war a waxtaane. Xanaa mën nañoo taxaw foofu, yaakaar naa bu nu amee ku ci am laaj rek ñu ak motale ko incha allahu taala. Boobu laaj ñu def.
Cheikh Omar Fouti Tall ba xam moom dañ ko kii woon am déet, tubaab bi dañ ko rey am déet?
Dañ ko doon
Ba xam dañ koo jot a rey am déet?
Cheikh Omar Fouti Tall, Cheikh Omar Fouti Tall nag moom li ma yaakaar ne moo ci gën a wér mooy moom tubaab yi reyuñu ko, moom tubaab yi reyuñu ko. Sëtam boobu yi bind na ci téere kii en fait nu mu tudd kii Thierno Mountaga Tall bind na ci téere ci Cheikh Omar Fouti Tall. Waaye lam ca wax moom am na fu mu jàppante tubaab yi, waaye jam li ko faat nii loolu mel na ne du tubaab yi.
Dafa am pëli Maasene yi ci Mali, ñoom la ëppoon lu mu doon jàppanteel. Waaw, foofu la jàppanteel pël yooyu nga xam ne ñoo dëkk fi ñuy wax Maasene, pël Maasene yooyu ñoom la ëpp lu mu doon jàppanteel. Waaw, foofu ñuy wax Bandiagara nag, foofee la foofu la foofu la foofu lañ ko noppee gisee, ca la jooyee ci Bandiagara. Foofu ba tey bari nay wax waa këram moom lañ cey wax, te loolu xëy na moo ci gën a wér, ndax nit ku ne waa këram a ko gën a xam. Dañuy wax ne foofa biñ ko toppee ba ci montagne bi dañoo jëkk gisatuñ ko, xamuñ ci lu mu ne. Wante tubaab bi nag, tubaab yi moom dañoo bon te saay-saay, leen ñu wax ci wax yu doy waar. Ñoom dañuy wax naan la wax mi mu duggoon dañ ko fa sakk taal ko, moo tax gisuñu lu bokk ci moom. Xam nga mën na yàqal, waaye lu mën a xew moom nitu Yàlla la woon. Cheikh Omar Fouti nitu Yàlla la, wàllu yu la itam bu mag. Waaw, waaye Yàlla ko xiiroon ci mbirum jihaad, dégg nga, mu doon jihaad nag tubaab yi. Waaye ginnaaw bi itam ñu ëppoon ñu doon jihaadal mooy ay ñu nekkoon fii ci Mali ak kii mu ñooñu la ëppoon lu mu doon jihaadal.
Comme kii moom laa bëggoon a leerlu, comme Cheikh Ibrahima dañuy wax ne bi sëñ Baara ñëwee ñoom ci la leen sëñ bi yeewe, te dañuy wax ne itam ñetti at la fa tërbiyu, te moom bi yoon wi sosoo ba am at la fi ñëw.
Li nga wax kay jafe-jafe la moom.
Waaw.
Li nga wax jafe-jafe bu rëy la. Xam nga maam Cheikh Ibra Fall waa këram dañuy wax ne Daaru Salaam la wàcce. Ñoom waa këram mu ñu jëpp ñoom loolu la ñu wax, Daaru Salaam la wàcce. Bu dee Daaru Salaam la wàcce nag, kon bokkut ak lii moom, ndax sëñ Mouhamadou Lamine Bara moom Touba la feeñe, Touba la feeñe. Yaakaar naa nekk nañ fa sax ba ca déwén sa nañ fa at mu doo ko feeñ wala ñaari at. Waaw, waaye moom Touba la feeñe. Léegi nag maam Cheikh Fall moom nii nga wax, dañuy wax ne 3 at la tërboo. 3 at nag boo ko bëggee indi ba Touba moom dana ëpp 5 at lay doon daanaka. Waa këram nag li ñëpp lu ñuy wax mooy Daaru Salaam la feeñe. Daaru Salaam nag moom wax dëgg Yàlla mel na dëgër na, teewul nag am na yeneen kilifa yu mel ne sëñ Moussa Lo moom dara wax Touba ji ba wax sax daara jum fa jiite woon. Waaye histoire yoon moom mooy li ma doon wax léegi, histoire yoon moom lépp jaxasoo maanaam fi ne tey boo ko doon càmbaraat fi ne daanaka li ci sax loolu maanaam ndax dañuy weddante. Waaw, dañuy weddante. Léegi day am ñoo xam ne xissa boo xam ne ñenn ñi dañ koy jël tey nun waa Daaru masalan mu arrangé nu rek nu téye ci nga xam ne duñ bëgg, duñ ko bëgg a bàyyi, fekk xissa bi mën naa bañ a wér. Waaw, ndax Daaru Salaam am nañu fa wàcc, Daaru Salaam am nañu fa wàcc. Te li koy firndeel mooy bi sëñ bi nekkee Touba ca Wasasin, xam nga dafa am jamono yoo xam ni murid yi dañ leen doon sonal, dañ leen doon sonal fañ ne, surtout fii ci fi ñuy wax Teeng Tanoor, fekk na ma Bawol foofu ci sëñ bële, sëñ bi Làmbaay, waa Làmbaay yi nii ñett lañ, sëñ Babacar Cargaan ak sëñ Aliou
ak sëñ kii sëñ Mor Mané,
ak sëñ Mor Mané, ñett ñooñu gis nga buur ba boobu moo nekk. Te ñooñu fi ne sëñ bi dañu àndoon ba wàcc, boo ko seetlu ak sëñ Ibra Sarr Njaañ, ñooñu ñëpp fekk na boobu ñu wàcc. Daa am jamono yoo xam ne dañoo xultu, maanaam buur yi dañ leen daa sonal. Boobu sëñ Basiru dafa wax ne sax buur yi dañoo bind tubaab bi ne leen, gouverneur lañ bind ne ko ñii ay murid yi nekk suñu gox yi te sëñ Cheikh Ahmadou Bamba di seen sëriñ dañoo bari jafe-jafe daal, wax leen sikkal leen ba àggal, wax ba àggal. Tubaab bi ne leen mën ngeen leen a dàq ñoom ñëpp ñu dem Tuubaa fa seen sëriñ. Loolu moo tax ñu xëy suba mboolem gox yi Bawol ak Kajoor ak ku ci ne la fa nekk ci murid ñu dàq leen ñoom ñëpp, lakk seen kër yi, jël seen alal yi, ñoom ñëpp nag ñu daw wuti sëñ Tuubaa ca Tuubaa, ñëpp dajaloo foofu. Gis nga teeñ tanoor boobu ci la leen def foofu noonu. Sëñ teeñ tanoor sax boobu moom daa mujjoon ndax murid gi daa tàmbaloon yaatu booba sëñ Tuubaa ñoom njëkk. Te li may wax ni li xew-xew bi muy am boobu ci njëlbéenu Tuubaa la, moo lay xamal ne kon si Darou Salaam am nañu fa wàcc. Loolu laa doon layal rek, Darou Salaam am nañu fa wàcc.
Te maam Cheikh Fall ci njëkkam wàcc la bokk. Maanaam wàcc gi mooy suñu soppi liggéey rek. Waaw, daal mooy ci ki teewul nag aaja na xam naa gëstu. Yaakaar naa def bu amee amul benn laaj, amul laaj ñu def ñaan.
Maanaam ndax kii nit ku baax,
Waaw.
ndax suñu borom maanaam dina ko nattoo loo xam ne gërëm ko lu mel ne naan sàngara wala tuxal yooyu.
Loolu de li nga wax ne moom jafe-jafe la muy xam naa borom Darou Mouhty daal daa wax ne moom am na yoo xam ne ku koy làqatoo doo feeñ fii te doo feeñ ëllëg, doo feeñ fii doo feeñ fële yomal xeet, loolu laa wax. Waaye itam loolu it boo ko maanaam lu jafe-jafe am na fa ñoo xam ne fii ay kilifa la ñu xamoon, di ay doomi kilifa yu ñu xam, te dañ daa jëfandikoo yooyu ngay wax, te mel na ne ay wàllu yu lañ ndax dañ la def xar baax itam. Loolu jaaxal na ma, loolu jaaxal na ma xam naa daal. Waaye ñoom it am na ci ñoo xam ni am na ci koo xam ne ma ñu tudd tur, waaye am na ci koo xam ni boo ko mosaa bett li muy naan ni man la ko defal meew lekk, xam nga loolu du xoromalu, man nga xool muy meew, xam nga loolu mënoo ci dara. Waaw, moo tax wala yu dëgg dëgg nag moom du làqatoo lu xaraam moom. Zahir si nag mën na ko nuru, zahir si mën na ko nuru comme ni mu wax ci kii nii rek, zahir si mën na ko nuru, waaye du def lu xaraam, du ko làqatoo. Maanaam lu waxuma làqatoo, maanaam du def lu xaraam dëgg-dëgg laa bëgg a wax, du ko def. Zahir si nag yow mën na laa jaaxal, comme ni ñu koy misaale léeg-léeg mooy bëccëgub koor nga gis ko muy lekk, fekk moom daa xam ne weer wi feeñ na dem, daa xam ne moom tey jii du bisu koor, weer wi feeñ na, muy lekk ci digg mbedd ngir yooyu. Loolu dañ koy def ñu bari ci ñoom bokk wala yu njëkk yi, waxuma nag léegi ñi nga ñu bari ñi nga xam ne ci yëpp ay nit lañ yoo xam ne xamuñu li xaw moom. Waaw, loolu moo bari ci jamono ji ñoom ñoo xam ne ñu woote yoo xam ne ñoom dañuy jaxase sax mbir yi. Am na ñoo xam ne dañuy jaxase wàllu yu akub tariyaaxkat ak yu demee noonu, yooyu xam nga bokkuñu. Waaw, nit Yàlla yi bokkuñu ak tariyaax, tariyaax ak cëriñ bokkuñu, xam nga ñaar yi bokkuñu dara. Wala yu njëkk yi nag ñoom dafa am lu ñu daa def loo xam ne dañ ko jublu ngir nit ñi weddi leen, ngir nit ñi weddi leen. Dinaay nett li mosa na nett li fii, yaakaar naa kii ku ñuy wax ay tam siiw lool tey wax ci bëgg Yàlla, wala fàtte Tibrizi, nangam Tibrizi, subhanallah, sama xel maa ko fàtte. Waaye li ma bëgg a xam mooy am na nit Yàlla yi, am na ci ko ma mos a nett ba tur rek lay fàtte, koo xam ne ci dëkk bi ñëpp ab dof lañ ko teg. Benn bis nag mu ñëw ci jàkk ji def fi waxtaan boo xam ne ñëpp dañoo waaru ba tàmbalee tiit, tàmbalee kii nii. Te suba sa dañu tàmbale ko fonk daal du ko defal ne ko dañoo bëgg ngay def waxtaan, tàmbale ko kii. Bañ ko sonalee ba mu ñëw ci jotaay bi, mu toog ci digg jotaay ba ñëpp toog, mu tàmbali ne ma jégal def ngelawal, ñëpp ne ah kii sëñ bi, ah kii yéen ab dof kenn du ko waxtaan, ñëpp ne dof la. Xam nga xam lañ ci bëgg mooy nit ñi weddi leen, nit ñi weddi leen ba kenn du leen gëm, loolu rek lañ jublu. Waaw, moo tax Jamaaluddin, Jamaaluddin la, Jamaaluddin, waaye damay fàtte tur wi, mi ngoog. Léegi nag kon loolu day am, loolu day am ci nit Yàlla yi, mooy ñoo xam ni dañuy bëgg ku leen weddi. Moo tax ñu def xeeti jëf yoo xam ni day nuru lu bon mbaa lu kii te fekk ca biir du ko. Waaw, nit loolu naa leen fi loo xam ni itam mooy ko ki nga xam ne moom laay neex li te moom nga xam ne biñ ko fekkee ci biir baar bi muy mu tegale biteel yi di ko joxe, bi ñu koy leeral wax na ko ne ko biteel yi ku mu jox boo naanee dootu naanati, moom du ko naan, waaye ku mu ci jox bu naanee dootu naanati, maanaam ci lay doxee bàyyi naan sàngara. Maanaam gis naa daal leen am mooy nit ki yow moom del labiré nit ñi te Yàlla tax, dina xàmme woon nit ñi, xam nga nit ñi itam Yàlla dafa lëm nit ñu baax ñi ci biir nit ñi.
Dégg nga, wàllu yi dañuy wax ne moo gën a naqaree xam, dégg nga, Yàlla ci moom ngir nga xam ko mu gën a yomb xam wàllu yi. Maarifatu sëñ moom la wax sax, lakinnama maarifatu wali yi asabu min maarifati ali yi, noonu la ko wax ca Masaalikul Jinaan. Waaye nag lu bon dëgg dëgg moom du xaraam moom wali yi du ko def, wali yi dëgg dëgg du ko def. Wali yi itam day am ñoo xam ne ñu yàqule itam, wali yi ay xeet la, am na ñoo xam ne ñu yàqule. Tey dinaa yaakaar naa mi ngi ci Rawdu Rayaahiin boobu bu Yaafe, al imaamul Yaafe, koo xam ne dañ ko gis yaakaar naa muy dox ci jaww ji bu pare di njaalu rek di def lu bon. Buñ ko laajee kenn ci nit Yàlla yi mu ne leen kooku ba muy baax di jub la ko Yàlla mayoon loolee mu mën di dox ci ndox mi sax. Bi mu demee nag ba yàqule nag ba nga xam ne bokkutul ci awliya yi itam Yàlla bàyyee ko loolee mu wéy di ko def di mën di dox ci jaww ji masalan. Waaye teewut maanaam fi ne bu faatu dugg sawara ndax ba maanaam Yàlla da ko dàq la ko Yàlla jotoon may njëkk na kii mu bàyyee ko istidraaj la daal, istidraaj loolu masalan lu bon moom sëñ bi li ci gën a wóor nag mooy lii borom Daaru Muxti daa wax rek. Borom Daaru Muxti moom dafa wax ne képp koo xam ne am na yoo xam ne ku koy yàqu, ku koy làqutoo, xam ne naan day làqutoo nangam ak nangam, yooyu ku koy làqutoo neen doo feeñ fii te doo feeñ fële. Te borom Daaru Muxti moom bu ñuy wax wàllu yu rek ci awliya yi gën a mag ku marul aarifina billahi ci moom ci ñoom la bokk. Waaw, Sëñ Tuubaa daa wax ne lu wax na ko, Sëñ Tuubaa wax na ne mu ko karaamatul wali an laa yaxsiya fi zahirin wa batinin nosiya, maanaam wali yu karaamam gën a rëy mooy mu bañ a mooy Yàlla, loolu mooy karaama gi gën a rëy. Wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaaxi wal karaama, noonu la ko sëñ bi wax, istiqaama mooy gi gën a karaama gi gën a rëy. Wallahu taala alam.
Moom ndax lu ñuy fàggu wala xam ne da ngay liggéey ba kii ko wala maanaam waaw.
ba am Ak wilaaya nag moom it ba xoromu la, moom it lu ñu fàggu ci wàll ga.
Comme maanaam di sellal daal kii baax
ba am ko. Waaw, wilaaya moom du dara lu mooy maanaam Yàlla an yatawallaaka, maanaam Yàlla tawalli an yatawalla al abda, loolu mooy wilaaya, mooy Yàlla féete woo la, boole la ci ñi mu bëgg. Te loolu fa mu tàmbalee mooy aaya bu gis nga, alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, waaye dajaa teg alladina amanu wa kaanu yattaquun, alladina amanu wa kaanu yattaquun, maanaam moo la xam ne lu ñuy fàggu la. Ginnaaw nee na ku gëm, ñi gëm Yàlla te boole ci sax ci yattaquuna, fel mu daara bi mu jëfandikoo day wane ne sax ci ragal Yàlla. Dégg nga, ñooñu bu yàggee Yàlla da leen di tànn. Dégg nga, Yàlla da leen di tànn, tànn gi mooy mu gërëm leen. Leen Yàlla moom bu bëggee rek ci yow nag. Sëñ Tuubaa da misaal na ko, yaakaar naa mi ngi ci majmuwa bi wax ne mooy ba da lay dugal ci day jëflante yow jamaal. Sëñ Tuubaa wax na ci am solo ci majmuwa bi. Majmuwa bi xam naa buñ jeexalee téere bi moom danañ ci def, waaye wax na ne ñi wàllu yi ay xeet lañ, am na ñoo xam ne Yàlla toujours jalaal lay jëflante ñoom, mooy lu metti rek ak lu tar. Am ñoo xam ne jamaal lay jëfandikoo ñoom. Su ko defee nag boo àggee ci moom nag ak li ñoo àgg ci Yàlla mooy mu dugal la ci teraanga joo xam ni di jëflante yow teraanga, loo bëgg rek mu fekk la ci daanaka. Waaye loolu nag tekkiwul mu jox la adduna fi ne adduna ak wilaaya su yorewul dara, nit Yàlla fa mu fekk dañuy dëddu àdduna. Waaw, Sëñ Tuubaa mënoon na am adduna ak li ci biiram, te gis nga mësta maanaam yi ñuy wax ci adduna yëpp ginnaawam la tabax yeeg yëpp mësta tabax fi ne. Gis nga borom Daaru Muxti mi keroog bi ko sëñ Madaw Balla bi defarale ab néeg pare perong suuf si dafa ñëw, bi mu ñëwee ba mu ko seetee ba àggal dana ko perong bee ko yàq, perong bi ñu perong suuf ne ko àdduna tabax xaju fi, tabax xaju fi. Waaye nga xam dañoo dindi, dañ koo toj perong boobu. Waaye Sëñ Tuubaa ci yooyu néeg la dëkkoon, defaroon nañ ko seng, waaye mësta tëdd masan ci ab lal, mësta toog sax ci kaw. Radiyallahu anhu wa arda. Nit Yàlla yi ñoom àdduna du am solo ci ñoom daal, waaw, du rëy ci ñoom. Yàlla mën leen ko nattoo nag seen mujjug dund masalan lépp fekk si leen. Nit Yàlla ay dox yu bari lay doon, ay njëlbeen gi dañuy am jafe-jafe, nit ñëpp dañ leen di noonu, dégg nga, waaye loolu yëpp ci Yàlla da leen di nattu, duñ yor dara, ñàkk, ñëpp bañ leen, jàpp ne dañuy ngistal.
Waaye mujj gi Yàlla day wëlbati ñëpp jublu leen, ñëpp jublu leen, xéwal yi itam jublu leen. Waaye boo du fekk, day fekk boo ñoom loolu génnoon na seen xol bu yàgg. Waaw, moo tax moom dees na ko fàggu. Fàggu gi mooy di jëf ngir Yàlla, jëf ngir bëgg a nekk wala yi ku ko def doonul wala yi insha allahu taala. Moo tax nit Yàlla yi dañuy wax ne boo masaa ñëw ci moom li leen njëkk wax mooy kun abdan lil fattaax wala takun abdan lil fatxi. Bul nekk jaamu fatx, day nekk jaamu al fattaax. Waa dégg nga, solo mooy bul nekk jaamu wilaaya, dangay nekk jaamu al wali, allahu wal wali. Loolu moo ëpp solo. Waaye nag li ma leerul daal nga xam ne moom gisaguma ko mooy sa baay doon wali rek nga doon wali, loolu moom waaye est-ce que dañ koy doon? Loolu moom werante wu mag am na ci. Te lii daa mel ne nag li am lépp li gën a wér mooy duñ ko doon. Am na moom loolu daa mel ne moo ci gën a wér wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi nag moom nit wali yu nag moom fu mu bëggee nga doon wali yu, bu ko ñaanee Yàlla def la ko. Loolu moo tax doomi awliya yu bare bari Yàlla def leen ñuy ay awliya, ndax seen baay xëy na moo leen ko fàggul, moo leen ko ñaanal Yàlla. Comme liñ am ci Seydina Moussa, gis nga, ak Haruna. Dafa ne Yàlla na nga ko def yonent sama rakk ji, mu daal di ko def yonent fasaase. Waaw, kenn mos a dikk. Loolu nag moo ci am nit Yàlla itam yoo xam ne boo ñëwee ci yow bis bu njëkk rek mën na laa defal léegi, waaye ñoom li ñu ragal mooy jox la mbir yi wala ñu defal la li ñu defal ba pare nga te àdduna des ci yow, àdduna des ci yow, nga nekk ku bëgg àdduna bi ne da nga koy daal di wuti àdduna léegi tàmm di lijjanti. Waaw, moo tax boo ñëwee ba ñu fexe ba nekk yow ba àdduna génn sa xol, ñu doog laa defal liñ ne defal, wala ñu fàggul la liñ ne fàggul, wala ñu ñaanal liñ ne ñaanal. Yàlla Yàlla defal tawfeex ba nu sopp leen insha allahu taala. Masaan ñaan yaakaar. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Iyyaka na'budu. Siraatal ladina an'amta alayhim. Allahu la ilaha illa huwa la ta'khudhuhu lahu ma fi samawati man dha alladhi yashfa'u 'indahu wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda. Waftah lana kulla babin kunta ضرنا الجن والشيطان كل ما رد لنا كل ذي صعب طول لنا عمر دمر كل أعداء كل شيء والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا صلينا على وسلم بحاجة كل مسلم وقسم لنا. الحمد لله.